Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Ma ciy commentaire.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora, préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama.